Tàmbali kook weer wi ñu ngi ko doon seenu waaye feeñul. Loolu nag waa Touba ñoom ñoo ko wax nag, ñu ni kon dañuy mottali weer wi. Suba mooy doon 30 fan, altine mooy doon benn fanub rajab. Ginnaaw bi commission bi dajee nag ba noppi nag la ñu ko xamle. Sénégalais boo xam ni moom 26 at la amoon, yoroon ab paaka nag, police daal dina koy faat. Dañ koo fetal tey jii ci Ajaccio. Loolee nag mi ngi xewee tey jii ci gaaw bi, ci bëccëg bi, ci buntu baar boo xamante ne nii nag fu ay nit di faral di dajalay doon. Cheikh Sidou Silla.
Bu ñu faat ni sénégalais la, 26 at la am, visa étudiant la yoroon d'après rajo RTL. Menacé na nag plusieurs fois nit ñi ci biir dëkk bi. Finalement ñu woo police. Policier nag bi ñu ñëwee dañ ko jéem a neutraliser ak pistolet taser, maanaam pistolet boo xam ni dafay génne décharge électrique, waaye à chaque fois daf leen doon rëcc. Tiitange bi nag yokku bi mu demee ci benn baar boo xam ni dafa feesoon ak ay nit. Foofu nag policiers yi amoon nañu aussi ay jafe-jafe pour teg ko loxo. Ci la ñaari nit yi ñëw jàppale leen. Kenn ki employé municipal la, mu ngi wax ci rajo RTL.
Le policier.
Aw policier bi dafa am doole comme moom, waaye bi ma gisee mu commencé dem ci nit ñi bare ci baar bi, ci laa jóg nag jël benn siis dóor ko ci bopp, mu daanu nag. Ci la benn policier ñëw ne ma ma calmé wu ndax assaillant bi rey nañ ko. Policier nag dañ ko dóor ñetti bal ci dënn, loolu moo ko rey. Procureur bi nee na lu wóor te wóor mooy que du terroriste. Janvier passé ci banlieue bu Paris jàppoon nañ ko aussi, foofu tam dafa doon menacer ay nit ak paaka, waaye buñ ko jàppee médecin bi dafa ne ñu bay ko ndax wérgu yaramam àndul ak kaso. Ku doon jokkoo ak yéen fii ci Paris, Cheikh Sidou Silla, RFM.
Beneen sénégalais bu faatu, magum 89 at la ñu fekk buum ci baat bi mu sandaam talu ci garab. Loolu nag ma nga amee ca Xoddantal, dëkk bu nekk ca commune bu Ñiic, département bu Dagana. Moom nekkoon ab sàmm nag, foofee la ñu ko fekk ba ubbi nañ ci ab enquête. Gendarmerie moom mooy wër lan moo ko waral. Mamadou Diagne.
At yi toll ci 66, kii di Ali Demba Aysata nekkoon boroom këru ñetti soxna, waaye tamit baayub juróom ñaari gone, moom lañu daal di fekk néewam ci àll bi nga xam ne moo nekk ci seen dëkk bii di Xondatal. Bu ñu sukkandikoo suñuy source, mu ngi xamal ne góor gi dafa ànd lu nag ay problèmes de santé. Loolee nag bi mu ko toppee léegi yàgg na loolu, tax ba moom mili doon suivre ay soins ci poste de santé bu Yaman nekk ci biir commune bu Ñiic. Bu ñu sukkandikoo ci témoignage yi, ñi nga xam ne ni moom mili gëj nañ kaa tëggat ci bëccëg bi. Loolee tax ba ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam daal di amal ay recherche. Ginnaaw ba ñu amalee recherche yooyu, moo tax ba ñu daal di koy gis mu pendre ci benn garab boo xam ne sorewul dara seen dëkk bi le. Gannaaw bañ ko gisee, ñu daal di informer élément gendarmerie yi, ñu daal di ñëw def constat, waaye tamit ubbi ci ab l'enquête ngir xool góor gi di Ali Demba Aïssata ci yan anam la faatoo. Waaye nag laata résultat enquête yooyu, lii nga xam ne mooy néewu kii di Ali Demba Aïssata daal nañu koy jël yóbbu ko ci morgue hôpital bu Richard Toll. Mamadou Diagne, Richard Toll, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Diomaye Faye tàmbali na tournée bi tey jii. Tournée économique la wax ni moom lay def. Dem na ca aéroport Ziguinchor. Foofee nag liggéey ba nee na jéego yi muy dox baax na. Sàkku na nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi ñu fexe ba respecté app bi nga xam ne moom la ñu waxante woon. Muy tax mu am mën a rafet njort ci ni avril 2026, maanaam kon fii ak yenti weer, des na ko mën a daloo. Ñu déglu njiitu réew mi ci micro Lamine Ba.
Di sant Yàlla gannaaw bi ñu mayee ñu teew ba xool liggéey gi nga xamante ne mu ngi dox fii ci aéroport bu Ziguinchor. Di am mbégte gu rëy ci bi nga xamante ne ñëw nañu fekk entreprise yi am même engagement bi nga xamante ne moom la gouvernement bi am ngir ñu jeexal chantier bi. Ndax bi ñu ñëwee la ñu fexe ba blocage yi fi nekkoon ñu yëkkati ko, waxtaan ak entreprise yi ñu mën a reprendre, ñu ànd ci compréhension bu mag. Mais dès 2025 ñu def une loi de finances rectificative pour dolli montant bi nga xamante ne moo mënoon permettre ñu avancer ci rythme bu ñu ko bëggee. Ba confirmer nañu sànq ne que jot nañu le décaissement de 7 milliards bi nga xamante ne moo leen waroon permettre ñu tenir le délai de livraison d'avril 2026. Loolu nag dañ ci toftal pour matale lépp 6 milliards yi nga xamante ne ci loi de finances initiale 2026 lañ ko dugal. Ku ne xam na Ziguinchor, aéroport bi daf ci am solo évidemment. Depuis que buñ ko tëjee di ko defaraat, aéroport Cap Skirring.
Jot na tenir le temps bi nga xamante ne aéroport bi pareegul, waaye gis ngeen déjà lu mu def ci yoonu diggante Ziguinchor ak Cap Skirring pour la respiration, pour Ziguinchor nooyi carrément, ndax évidemment am na ñiy jël bateau yi, waaye ñi jël avion bi tamit dañoo bëri te dañoo nar a dem di continuer di bëri. Donc voie d'accès bi nga xamante ne voie aérienne yi la di ñëw fii Ziguinchor, dafa laaj naturellement que aéroport bi pare. Alhamdulilah, gannaaw bi ñu amee conception bi nga xamante ne sant nañ ci Yàlla bu baax, ça répond aux normes. Entreprise yaa ngi liggéey avec une exigence de qualité bi nga xamante ne moo répondre aux normes de la navigation aérienne à l'échelle internationale. Di xaar nag.
Am défi goo xam ne dañ ko war a rattraper, dañ ko war a relever, mooy xeex ba ñu mën a hisser Kolda au même niveau que les autres régions. Parce que boo xoolee les données statistiques, nga xool les agrégats, mu leer na ne Kolda dafa accusé du retard par rapport aux autres contrées du pays. Moo tax ñun lu ñuy ñaan président de la République, comme dafa war a ñëw ba Tanaff, à quelques encablures de la région de Kolda, na fexe wàcce ci biir Kolda pour xool chantier yoo xam ne tàmbali nañ ko te jusqu'à présent parewuñu ko, ñu xool yan pexe la ñuy mën a lal ba mën a accélérer les travaux, parce que Kolda mérite na quand même un traitement de faveur, parce que ça doit Kolda dafa war a bénéficier lu ñuy wax une discrimination positive, parce que mënuñu continuer chaque année, chaque fois ñuy subir ay injustice.
Ñu wax ci wàllu politique ak waa mairie bu Ndakaaru. Léegi nag dañoo may maire bi sañ-sañu bu ko neexee moom dong mu yor benn convention wala contrat, waxtaan ak ña muy waxtaanal ba juboo, mu daal di signé, te waa conseil municipal bi duñu ci xam dara. Démb am na ñu ko doon ñaawlu, tey ji itam naka noonu. Waa PUR, kenn ci ñoom ni moom nag bañ àggee foofu ci wàllu woote bi, daf ni nag moom loolu du ko seetaan, day daal di wote contre ci pàcc boobu, yeneen yi mu d'accord mu wote ci. Li mu bëgg nag mooy préfet daal di xool ba xam ndax loolu dëppoo na ak loi bi wala déet. Moussa Pouye moom membre bokk na ci PUR, secrétaire élu foofee ca mairie bu Ndakaaru, ñu teewlu ko ci.
Dañu ñëw ci conseil municipal bi te il faudrait rappeler que am na bureau municipal bu précédé, ñu def ouverture des débats. Bi ouverture des débats amee, dem nañu waxtaan, def intercommission. Intercommission bi jox aval ki nga xamante ne moo di le maire de Dakar ci signature de convention, donte ne am na ñi nga xamante ne d'accorduñu ci signature de convention boo xam ne dañ koy ñëw rek jox le maire te jaarul ci li nga xam ne moo di le conseil municipal ba ñu délibéré ci wax ci. Léegi nag dafa am ñu gis ni tey maire waruñu ñëw rek jox ko li nga xam ne moo di autorisation directe de signer tous les conventions wala tous les partenariats te jaarul fi nga xam ne moo di ci conseil municipal.
Yéen waa PUR, lu ngeen ci xalaat?
Waaw, damay ne waa PUR am nañu ci xalaat ni bokk na ci suñu xalaat, ñu gis ni lépp li nga xam ne dañ koy def ci biir conseil municipal wala lépp li nga xam ne dañ ko war a def ci ville de Dakar, amul lenn loo xam ne war na nekk loo xam ne day nekk big boo xam ne dañ ko jox le maire pour lépp lu ñëw rek moom kese moo ci am droit de regard ngir mën ko signer. Ñu jàpp ni aussi maire bi, comme ni mu ko waxee tamit ci biir waxam, nekkul ne loo xam ne moom day nekk buur di bummi, sañul te xalaatul sax di jël loo xamante ni nii nekk na ci intérêt Dakar mu koy def moom kese. Inquiétude boobu lañ ci am, moo tax ñu ne dañuy interpeller ñi nga xamante ne ñoo di le préfet ak ki nga xamante ni moom moo am droit de regard ci lépp li nga xam ne signé nañ ko ak lépp li nga xam ne ñu ngi koy def pour que les intérêts des Dakarois soient respectés.
Lan ngeen voté ci intercommission bi bi ñuy jox maire bi sañ-sañ boobu?
Am na li nga xamante ne c'est le budget, loolu amuñ ci problème, mais point bi nga xamante ne tey na suñu xel, ñun de dañ ci absteniru.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu dem ba commune bu Sansamba ca Sédhiou. Foofee nag lu ëpp 1000 ci jur goo xamante ne nii nag dañ koo sàcc at mu Yàlla sàkk la ñuy nemmeeku foofee. Ñoom nag ñu koy jooy bu baax a baax ni nag li koy waral mooy sàcc buñ jàpp itam daanaka ka nga xam ni moom moo ko doon sàcc du ko jiitu këram. Ñoom ñooñu amaloon cinquième édition journée lutte contre le vol de bétail. Bakary Konté.
Sàccum jur bi dafa nekk phénomène boo xamante ne dafa am doole loolu fii ci commune bu Sansamba. At bu nekk ay gët yi bëri lañ daal di sàcc fii ci diwaan bi. Mamadou Lamine Diédhiou mooy président association Sansamba Ma Fierté.
Village bu ne, au moins dans la commune de Sansamba, am nañu au moins 10 troupeaux, mais aujourd'hui boo defee le tour des 24 villages de la commune de Sansamba, da nga ciy fekk ñaar wala ñetti troupeaux. Cela veut dire huit wala sept troupeaux yëpp sàcc nañ ko.
Population yi ñaawlu tamit sàcc yi nu ñu leen daal di libéré bu fekkee jàpp Nañ leen ba pare landi fiiku dëkk ci Dandon.
Chaque jour dañuy jàpp sàcc, bu ñu leen yóbbu tribunal, du ñu fa def weer ñu libéré leen. Lu ñu dégg ci seen réponse mooy amuñu preuve lu ñu mën a inculper waa ji ndax sàcc la. Loolu jaaxal ñu lool, parce que sàcc boo amee gaan da nga dem ba ci biir néegam nga fekk fa ay nag, ñu jàpp waa ji, gendarmerie ñu woo gendarmerie, gendarmerie ñëw jël waa ji yóbbu ko tribunal. Bu ñu ko yóbbu matul 2 mois ñu libéré ko, ñu ne ko amul preuve. Ndax preuve ban genre façon preuve la ñu bëgg?
Sàcc yi nag dañuy yor ay gànnaay, parfois sax ñi daal di rey borom nag yi.
Am na ñoo xam ne gars yi ñàkk nañu seen bakkan ci benn village bi tudd Tabali, c'est à 10 kilomètres d'ici, c'est dans la même commune. Donc amoon na fa ay échange de tir, sàcc yi ak borom ghetto bi ñoo jàppante foofu ba am ku gaañu foofu. Ñoom dañoo armé wu jusqu'aux dents. Donc ku armé ñëw sàcc, yow sa borom nag yi nooy def?
Pour nag génnee fi sàccum jur, loolu moo waral population yi daal di organiser benn journée boo xamante ne ñi daal di wàccee kaamil lu bëri bëri yoon.
Boo jàppee sàcc nga yóbbu ko justice, doo am gain de cause. Looloo waral ñu ne kenn rek mooy kum fay kuunu, mooy Allah subhanahu wa taala. Nañ dem ci moom di ñaan, ñaanam mooy le livre sacré. Buñ ko commencé ren mooy cinquième édition, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Population yooyu dëkk fii ci diwaanu Diassy, ñoom nag dañuy daal di créer tamit ay comité de vigilance. Loolu yëpp pour ñu daal di xeex lépp lu jëmee ci sàccum jur fii ci diwaan bi. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Bakary. Ñu dellu si waat ba jege Ndakaaru ca Sébi Xotaan. Foofee nag seenu mer li ko waral ba tax ñu wàccoon ci mbedd mi tey jii nag mooy bëgg ñu tàmbaliwaat ci ni mu gën a gaawee gaaru TER bi, muy train express régional, waaye itam ay passerelles yoo xamante ne nii dañ leen ko diggoon te gisuñu ko. Ñoom nag ñu ni bu fekkee loolu amul ba ñu mën a wër foofee ci ni mu xamante ne ni day ànd ak kaaraange, dinañu bloquer circulation bi ci lu jëm ci seeni revendication yooyu bu fekkee nag amuñ ci saafara. Dañ ci déglu kii di Ibba Fall. Ibba Fall lañ ci déglu ci micro Abdou Diouf Diagne.
Am lu ñu metti trop nag ci waa APIX. 5 ans APIX mu ngi ñuy dig loo xam ne respecté wu ko. Est-ce que yéen waa Sébikotane, est-ce que di ngeen nangu TER bi jaar fi sans la gare? Ñu wax ne gare dana am, depuis boobu ba tey gis ñu birig ñu teg, ñu jàpp ne dañuy nax, gëmuñ loolu. Li ñu bëgg nag, balaa la TER di daw, suñu gare nañ ko tabax. Ñu ñëw xaj dëkk bi en deux parties. Boobu ba tey dem dikk bi daa métti trop, ñu bëgg ay passerelle. Est-ce que di ngeen nangu TER bi daw sans passerelle? Li ñu bëgg nag mooy ñuy wax carrément muy dégg le monde entier. Lii ngeen gis ñu tey démonstration de force la. Askan wi moo génn tey, moo gën tey di wax li ko metti. Bu soobee Yàlla, fii ak la semaine prochaine nañ passé à la vitesse supérieure. Suñu gaar la ñu soxla. Naxaate bi dafa doy, calmant yi dafa doy. Kon nag nañu tabaxal suñu gaar bu ñu bëggee jàmm am. Suñu nangu benn yoon suñu poste de santé, suñu centre de santé, suñu passerelle moom la ñu bëgg. Lu mu aajowoo nañ ko si def, bu dee bakkan bi rot nañ ko si def. Gatsa gatsa.
16 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Congrès syndicat autonome des médecins du Sénégal, des médecins pharmaciens et chirurgiens dentistes du Sénégal, tey jii nag lañ doon yeesalaat bureau bi ba nga xam ni kii di Diabel Dramé moom léegi nag moom la ñu toftaloon ci SG bi, waaye léegi nag moom moo toog. Directeur ressources humaines bu ministère ba nag sàkku na ci ñoom luñ kaas-kaas ñu xam li réew mi attan fi mu ne nii te fexe nag dal am. Dañ ci déglu kon Salimata Aw ci ndajama.
Mu nekk congrès boo xamante ni daf leen di tax ñu def bilan ci 3 at yi nga xamante ni moom la bureau bi def ci bopp bi. Liñ ci nemmeeku nag moom mooy secteur santé bi jafe-jafe yi bari na, looloo tax ba yëngu-yëngu am. Mu sukkandikoo ci directeur des ressources humaines bu ministère de la santé ni lu ci mënti am dañoo war a bàyyi xel siife ga ñu siife woon pacte de stabilité sociale te jiital waxtaan. Mbagnick Diallo.
Ba ñu signé pacte social bi ba léegi motagul sax at, ñu gis ñoo xam ne ñoo ngi ci mbedd mi di kaas, muy loo xam ne sama xel jàpp naa ne teel na. Te tamit am na ay cadre yoo xam ne teg nañ ko fi ngir képp koo xam ne am na nga lu la metti nga dem foofu. Waaye nag boo ko jéggee di wax leneen day xaw a niru leneen. Bu fekkee am na loo xam ne ci li ñu diggee woon defaguñ ko, am na daal foo xam ne mën nañ faa daje ngir waxtaan, moo gën jébaane bi. Muy état muy syndicat yi, lu ñu soxal ñun ñëpp moom mooy jàmm ak salaam ci biir secteur bi.
Notre seul objectif, C'est qu'il y ait cette paix sociale.
Secrétaire général sortant ka fa nekkoon di xamle ni SAMES moom moo njëkk dugal loxoom ci pacte boobule, wante dafa fekk ni gouvernement bi moom moo sàmmontewul ak benn digleem, te 2026 dina ko wane ndax yëngu-yëngu yi dina bare. Docteur Mamadou Demba Ndour.
Pacte bi, SAMES joué na ci lu ci beneen syndicat joué wul. Ci ba muy door, ci la ko sooke, ci ba muy door ak ci bañ koy doxal. Seetu nañ nag ne ci 3 at yooyu, li war daal li nga xam ne mu ngi jëm ci ñun, yeyuñ ci yàbbi ci lu mën a loo xam ne mënees na ci teg loxo. Donc lii leer mooy li commencé yëngu dina wàll, dina egsi ci ñun, te ñun buñ ci duggee nag match bi tas, parce que ñun xam ngeen suñu mbir ni muy demee. Ñun suñu yëngal ñëpp ci ànd, kër ku faju day tumuranke ci réew mi.
Congrès bi nag tax ba ñuy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram toog waxtaane yan tontu ci wàllum syndicat la ñu war a am jëmale ko ci jafe-jafe yi nga xamante ni ma ngay wéy di gas secteur bi. Ki nga xamante ni moom mooy secrétaire général adjoint ba, Jabel Dramé, moom kot mooy candidat ci poste secrétaire général ngir wuutu Mamadou Demba Ndour.
Jërëjëf Salimata Aw. Moom nga xam ne nag moo koy wuutu moo mujj jàll, moom dong mi nekkoon candidat, waaye nag dekk nga ko micro mu wax nag li nga xam ne moom moo war a doon agendaam. Ñu teewlu Jabel Dramé.
Lii nga xamante ni nag moom moo xew fële ci Softcare nekk na loo xamante ni wax dëgg Yàlla am nañ ci métit, ñun ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, parce que agence bu toll noonu ñu ko doon ndamoo tey jii mu nekk ci dëkk yu bari yoo xamante ni dañu nekk dans la sous-région soxla ko, waruñu dem ba di ko weer, maanaam di entacher crédibilité, parce que li fi xew dafa nekk loo xamante ni rek dafay doog a feeñ. Mais lu mat 2 weer ci ginnaaw ñun daje nañu ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy sunu naataangoo yi nekk foofu ci agence ba, di bànqaasu SAMES foofu, di section bi, ñu wax ñu la nga xamante ni moom moo fa xew. Ci kaw loolu ci la ñu fexe ba bind direction bi, mais également bind autorités yi, wax leen ne kat nañu gëstu jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ARP am. Mais malheureusement tamit dañ ñoo tànqamlu. Bi ñu tànqamloo nag, lii nga xamante ni moom moo ci am tey, waaw, donc nekk na loo xamante ni rek dañ ko ci doon xaar, parce que dafa nekk loo xamante ni li ñu naan luy raam ci ñag ba la jëm, parce que buñ ko fekkoon fànqoon nañ ko depuis le début, kon xëy na tey duñu egg fii ci wàllu mbir moom. Donc ñuy ñaan autorité, comme ni ñu ko waxee, ñoom nee nañ dinañ ko saytu, nañu fexe ba saytu mbir mi, indil ñu ay résultats nag, présenté ñu ko ne ñu problème bi lii la, te ñu bañ a yem ci mbiru Softcare bi kese ci biir agence bi, mais am na yeneen dossiers yoo xamante ni bindoon nañ leen, wax leen vraiment ñu fexe saytu ko ba li nga xamante ni moom mooy deru ARP di agence boobu mën a set.
Dugal Maroc ak Mauritanie ci CEDEAO, bu dee Mauritanie dellu si lay doon, ndax bokkoon na ci, da cee génn 2000 la ci jóge woon. Bu ñu leen delloosee dina amal njariñ bloc bi. Loolu nag tey jii lañu ko doon waxtaane ci benn table ronde, ndax nag Maroc dana indaale xam-xamam ci wàllu économie ak ci wàllu militaire. Mauritanie itam di doon yoon woo xamante ne nii mooy wéyal yoon wi dox diggante Sahel ak Maghreb. Loolu nag ñu wax ni kon bu fekkee ne ñoom ñaar dugg nañ léegi, 400 millions ngi nit ñoom ñooy bokk marché boobu. Tey jii la ñu ko doon waxtaane. Maysa Lo moo ko woote woon, mooy président think tank Millennium African Institute. Ñu teewlu ko ci.
Biñ fi dajee kilifa yu mel ne Cellou Dalein Diallo, Mankeur Ndiaye ak colonel Wardini, ancien député Mariétou Dieng, gis nañ ci liñ ñu wax ci seen xam-xam ak seen jaar-jaar comme ay personnalité ak autorités yoo xam ne jaaroon nañ décider wala ñi ngi décider ba léegi nii, lu am solo la ci espace ouest africain bi. Dina indi lu li tubaab naan sang neuf, maanaam lu bees, ab lu bees loo xam ni suñu dëkk yi dinañ ci mën a bénéficier wu ci mbaalum sécurité, parce que xam nañ ni Maroc li muy def ci maalum renseignement am na solo ci suñu espace bi, mais également ci wàllum diplomatie ak gestion lii di espace ouest africain bi nga xam ni ñi ngi dund jafe-jafe yu am solo, lu mel ni AES bi ñu quitté ñett pays yu Mali, Niger ak Burkina. Suñ amee ñu bees ñu ñëw, dina xëy na gën leen dalal seen xel ba ñoom ñu mën a dellu si, parce que ñun it loolu nañuy woote. Maroc ak CEDEAO, Mauritanie dugg ci biir CEDEAO, Mauritanie dellu si, mais aussi AES suñ mën a garder seen espace, peut-être nekk membre observateur, xool ndax changement bi ñu doon xaar wala li taxoon ñu génn nekk woon dina su boobaa ñu mën a ñu dellu si waat. Loolu moo doon ba mun naa ne bés ni ki tey ci liñ jàngat ci journée wu tey bi ak ñi ñu ko sekkaloon, verdict bu positif la, maanaam voilà, daje bi am na solo te.
Mun nañ xaar seen ñëw.
Ci wàllu koom, ban jeexital lay am?
Waaw, ci wàllu koom, xanaa koom bu gën a dynamique, bu gën a dense, maanaam bu gën a am solo, bu am njëriñ ci entreprise yi, ci ñi ñiy wër biir Afrique de l'Ouest, ñi nga xam ne ñi ngi diggante Maroc ak Afrique de l'Ouest, ñi nekk Sénégal et cetera, muy étudiant comme yeneen chef d'entreprise yi nga xam ne ñi bëgg marché yu gën a rëy. Dinañ toll ci 400 millions de population wala consommateurs yoo xam ne yu bees lay doon, wala boog ñoo nar a tënk espace boobu noonu. Donc entreprise, chiffre d'affaires day gën a yokk. Looloo waral ñu gëm ni suñ demee ci espace bu bees boobu, puisque loolu nañuy wax léegi, ñuy wax grands ensembles, ñi dañuy gën di booloo, dina tax ne entreprise yi dinañ gën a am doole, te suñ gën a am doole dinañ gën a mën a dool fay li ñu naan impôt ak ñoom seen, te loolu day gën a redynamiser état, économie, mu am solo ci suñu espace ouest africain. Donc gëm neen ni espace bu bees ak des puissances yu mel ni Maroc ak yooyu day gën a dooleel suñu espace.
Ñu yem fii kon. Ci kanam tuuti, Youssouf Bodian, Sport Weekend dina bokk ci li ciy gën a fees Coupe d'Afrique bi. Léegi nag, bu fekkee romb nañ 2028, 4 at yu nekk lay amati, dootul nekk 2 at yu nekk, ak Ligue des Nations boo xam ne moom at mu Yàlla sàkk la ñu koy amal. Président CAF moo ko xamle.
Bodian. Ñu dooree ko ak football. CAN 2025, équipe nationale bu Sénégal amal na ci samedi bi séance d'entraînement bu njëkk ca Maroc. Séance bi à huis clos la, kenn fekkew ko ci terrain annexe bu grand stade bu Tanger. Kii di Mamadou Sarr, défenseur Strasbourg, moom sax jot naa fekki gaynde yi foofule ca Maroc. Habib Diarra moom it ci waxtu wi di ñëw dina dem ca Tanger ginnaaw bi mu amee gaañu gaañu bu ko soreel terrain yi. Milieu de terrain bi jot na kon joué waat ci samedi bi. 64e minute la Habib Diarra dugg ci match bi doon dox diggante clubam bi di Sunderland ak Brighton, bokk ci Premier League bu Angleterre. 35e édition Coupe d'Afrique des Nations dina door kon ci dimanche bi bu 19h jotee ca complexe sportif Prince Moulay Abdallah bu Rabat. Maroc mooy daje ak Comores. Marocains yi bëgg am ndorteel bu baax seen kanamu public, su sukkandikoo ci seen capitaine Achraf Hakimi. Moom défenseur Paris Saint-Germain bi ne pare na ngir dugg ci jongante bi ginnaaw bi mu toogee lu yàgg kon footballul. Ñu déglu Achraf Hakimi.
Je me sens bien, je suis le programme avec les docteurs, avec les coachs.
Maa ngi yëg sama bopp bu baax, maa ngi topp programme bi ak docteur yi ak coach yi. Léegi dañuy xool moom entraîneur bi lan lay décider. Yàgg nañuy xaar ndorteelu CAN bi depuis bi ñu éliminé ci CAN bi passé. Xam nañu responsabilité bi ñu am ak envie bi ñu am, te tamit liggéey nañ bu baax ngir pare ci CAN bi. Respecté nañu adversaire bi, équipe bu baax la, waaye ñun pare nañu ngir def spectacle, waaye tamit jël ndam li ngir mën a matal suñu mbébét, mooy jël CAN bi suñu dëkk.
De continuer notre objectif que c'est de laisser la CAN à la maison.
Achraf Hakimi di défenseur, nekk tamit capitaine bu Maroc, ñooy daje kon ak Comores ci match bu njëkk Coupe d'Afrique des Nations 2025, ñu koy amal kon ci dimanche bi bu 19h jotee. Coupe d'Afrique des Nations boobule sax dina jóge ci 2 at yu nekk dem ci 4 at yu nekk li ko dalee 2028. Confédération africaine de football moo ko xamle ci ab conférence de presse bi mu doon amal ci samedi bi ca Rabat. Président CAF di Patrice Motsepe yokk ci ni CAN bi di ñëw randal nañ ko ci benn at, maanaam CAN bi ñu jàppoon 2029 diggante Kenya, Ouganda ak Tanzanie, léegi ci atum 2028 lañ koy amal. CAF am compétition bu bees bu tudd Ligue des Nations d'Afrique, moom it nañ ko organiser di ko dalee 2028, nañ ko amal ci format bu méngoo bu Ligue des Nations bu Europe. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee huitième journée Ligue 1 bu Sénégal bu football. Teungueth FC dafa daan AS Cambérène 1-0. Adama Diarra moo dugal seen but 72e minute. Rufisquois yi kon amaat ndam, di mbégte ci seen entraîneur Malick Daf. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Xam nga, équipe bu toog 4 matchs dugalul bi, y a la peur de faire. Booy benn moment dañu am pression, dañuy ragal. Loolu joué na quoi. Boo xoolee bi ñu joué premier mi-temps, après dugaluñu but, ak pression bi xaw nañu tuuti ragal, mais bu ñu duggee vestiaire wax naa ak ñoom. Mais changement yi en deuxième mi-temps moo changé match bi. Je pense que dañuy sant Yàlla rek. Championnat Sénégal la ñuy joué ñun presque. Boo xoolee Libaas rek moo fi nekkoon di joué daaw. Donc yombul nga defar équipe ci benn 2 mois, 3 mois, c'est pas évident, c'est pas facile. Donc affaire patience rek ak liggéey. Championnat Sénégal ñëpp ñoo yem. Cambérène bi du équipe boo xam da ngay ñëw humilier ko, gagné ko. Non, non, fi amul loolu. En tout cas dañuy sant Yàlla, di féliciter supporters yi, parce que tey victoire bi ñun moomuñu ko, ñoom ñoo ko moom, parce que ñoom bu mu méttee mosuñu bàyyi. Dañu ñëw ba Ziguinchor en masse, accompagner équipe bi, supporter, ànd ak ñun. Métti tey ñu ñëwaat encore en masse. Tey mun naa ne ndam ni ñoom ñoo ko moom, mais ñu gën a am patience rek, ñu gën a jàpp, ñu liggéey, ñu xool lu ñu mën a corriger, ñu corriger ko, incha Allah.
Malick Daf kon di entraîneur Teungueth FC mi daan équipe bu Cambérène 1-0. Walidane US Ouakam 0-0.
Dinañ wéyal huitième journée bi ci dimanche bi, match bu am solo ñu koy xaarandi diggante Jaraaf ak US Gorée, 16h30 ca stade Léopold Sédar Senghor. Ci waxtu woowule, Stade de Mbour di dalal ASC HLM. Guédiawaye Football Club Casa Sports, 16h30, stade Amadou Barry. Sonacos Génération Foot ca stade Ely Manel Fall. AS Pikine di dalal Linguère ca stade Alassane Djigo, 16h30. 16h30 ba tey, AJEL Rufisque Dakar Sacré-Cœur. Ligue 2 bi moom it door na ci samedi bi, huitième journée, match nul 1-1 diggante Duc ak AS Douane mi jiitu. Guelwaar, Oslo moo ko fekki daan ko 1 bal ci 0. Thiès FC, Amitié FC moo ko daan 4 bal ci 1. Diggante Esamay FC bu Ziguinchor ak Teranga Sporting Club, match nul lañ def, deux buts partout. Huitième journée Ligue 2 bu Sénégal dinañ ko wéyal ci dimanche bi. NGB mooy dajeek waa Port, 16h30 ca stade bu HLM. Ndiambour de Louga Jamono Fatick ca stade Alboury Ndiaye. AS Saloum AS Bambey ca stade Lamine Gueye. AS Kaffrine di dalal Jambar bu 16h30 jotee ca stade Babacar Gueye. Ñu jóge Sénégal dem ca Europe, Angleterre jongante nañu 17e journée Premier League. Manchester City moo daan West Ham 3 bal ci 0. Liverpool am ndam ci kaw Tottenham 2 bal ci 1. Newcastle Chelsea 2-2, Brighton Sunderland 0-0. Côté Sunderland, ñu fàttali ni Habib Diarra dafa dugg ci 64e minute de jeu. Ñu ñëwaat Sénégal, waxtaanee handball ak Seydou Diouf mi jiite fédération sénégalaise bu handball. Moom léegi dugg na ci comité exécutif bu confédération africaine bu handball. Ñu fal ko kon ci assemblée générale bi ñuy amal fële ca Caire ca Égypte. Ñu déglu président Seydou Diouf.
Tey sama naataangoo yi nekk ci 50 réew yi ak ñett, ñoom ñëpp maa ngi ko daje ne jot na man Seydou Diouf ci turu Sénégal ñu bokk ci juróom-ñaari nit yi nga xam ne ñooy doxal handball bi fii ci biir Afrique. Mu nekk loo xam ne ndamal Sénégal la, ndamal fédération sénégalaise bu handball la, ndamal acteur yu handball yi la, parce que suñu demee ba tey Yàlla defal ñu suñu naataangoo yi xam ñu xam boobu ba am ci ñun kóolute. Njiitu confédération bi docteur Mansour Aremou am ci ñun kóolute googu, c'est parce que ci biir Sénégal la ñu njëkk a jàmmal, jàppale ñu ci mission bi nga xam ne mooy suñu mission en tant que président de la fédération sénégalaise de handball. Donc ñuy jël ndam loolu di ko delloo suñu réew, di ko delloo Sénégal. Nga xam ne suñu réew aussi ci gouvernement yi fi jàll yëpp, depuis bi ma nekkee ci boppu fédération yi, dañu am taxawaay ci suñu wet, jàppale ñu ci bu baax a baax a baax, ba tax na Sénégal mën a ñemeñ a dem ci kanam ba tey bokk ci réew yi nga xam ne bu ñuy wàññi ci wàllu Afrique dañ leen ciy boole. Te firnde bi ci mujj rek muy ndam lu rëy loo xam ne suñu xale yi indil nañu ko ci biir ci handball ci Jeux africains yi ñu génn, ndax bu ñu demee ba Sénégal ci tournoi bu mel noonu, xale yi mën a jël ci góor ñi ak ci jigéen ñëpp médaille d'or, loolu mooy ñaari médailles yi. Loolu sant Yàlla bu baax.
Seydou Diouf bokk kon ci comité exécutif bu confédération africaine bu handball nekk fële ca Abidjan. Moom kon mooy gérer lépp luy administration, waaye tamit anam yi ñuy doxalee handball ci Afrique. Soxna Dioum moom it jiite commission médicale bu fédération sénégalaise bu handball, moom it am na ndombol tànk. Moom moo jiite léegi commission médicale bu confédération africaine bu handball. Fii la yem ci sport week-end, di leen jaajëfal ci déglu bi. Ci kaddu gi Youssouf Bodian.